Actubuzz, maa leen nuyu, di leen siyaar, leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement. Yàlla depuis seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes, ba tax na mi ngi ci man saa boo gisee wala nga dégg ko rek, xamal ne seet nañu ndaanaan. Tey nag ñi ngi fii nga xam te ni mooy Médina, mun nañ ne këru géwal, mun nañ ne kër gu nga xam ne këru aar la, kër gu nga xam ne këru cosaan la. Seet ki nga xam ne mooy Baye Demba Caatu 5-5 lañ doon waxtaan tey ci côté actualité ak li nga xam ni dënmal na ko muy le 28 novembre fële ca Gaynde, muy soirée bu spéciale boo xam te ni daañ ci ñëw. Na la waxtaan ak moom ci ay projet, na la waxtaan ak moom Baye Demba instant bi ci lan la nekk ak lu bëree bëree bëri bëri. Avant tout dañ koy bàyyi mu daal nuyoo ñu ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Actubuzz. Maa ngi lay siyaar, frère.
Mais président Pape, maa ngi lay fay, ah, di la nuyu, di kontaan ci sa teewaay nag fi nga xam ni mooy ëttu 5-5, ah, di nuyu Sénégal gépp.
Dëgg la.
Vraiment di rafetlu sa teewaay daal, di nuyu Ndakaaru, ndax ku ne Ndakaaru moom, ku ne Ndakaaru rek da nga naan 5-5. Ñuy ba jëwal Ndakaaru. Di nuyu président Macky, jabaram madame Faye Sall, di sant sama yaay ji aji daaru bu baax, ñaanal sama baay ji suuf oyof lool ci kawam. Ah, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu nag waa kër 5-5.
Ba tax na moom noonu la nuyoo ci yar ak teggin. Ko xam-xam ne ku ko xool xam ne dañ koo yar, ndaxte nit ki boo nuyoo rek, dëkk boo ci duggoo da ngay xool ñi nga xam ne nga war a nuyu, nga nuyu leen. Def naa ne bu nuyoo président rek, moom nuyu na ñëpp. Bu nuyoo soxna président rek, nuyu na ñëpp. Tax na dañuy dugg moom ci li nga xam ne mooy waxtaan bi tey. Baye Demba, ñu gis la ngay def percu di tëgg. Yàgg na nga nekk ci depuis jamonoy Ndongo Lo ba jusqu'à présent ñi nga nekk ci di ko def. Ñu gis la tamit ngay def li nga xam ne mooy wàllum, ngay dugg def wàllum way. Donc ku ne tëgg ne way, ne way. Mais est-ce que xalaatoon nañ ne Baye Demba dina dem ba bis jot muy way, muy way?
Waaw, dëgg la, ndax xam nga dañuy géwal nag.
Dëgg la.
Yaay géwal, baay géwal. Ma màgg tamit doon géwal, doon caat ci kër gi. Tey mbalax bi ñuy def, nañ dem ba boole ci musique, ndax macha Allah ñun ay polyvalent la. Li Youssou naan mën nañ ci biir boo mën ca bee boor.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Nekkoon nag ci groupe Jàmm ak Ndongo Lo. Sama waajoo jam jaale mi si jaaje ma sama neen fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu noon way lool.
Ndeysaan.
Ah, waroon fi yàgg nag. Waaye bur Yàlla moom lu mu def rek lool la. Ba pare doon musicien, di tëgg imposé, di tëgg di wax, ndax kooku sama mag laa ko jëlee, muy seng seng Biram Gueye Kayaawa Jaañ Bay Gueye.
Kenn du moom.
Waaw, ci moom lañ jëlee loolu.
Suñ papa jooju.
Waaw, Mbay Gueye.
Ndaanaan la.
Ndax boo nekkee ci orchestre tey, Mbaye Gueye xam moo njëkk a nekk ci orchestre imposé, di tëgg en même temps di wax.
Di wax, dëgg la.
Kooku ci mbay la jóge. Waaw, ma jëlee ko ci moom nag, mu tarbiyunu, muy mag ju neex a tiitaroo.
Dëgg la.
Seng seng.
Dëgg la.
Moo koy Mbaye Gueye.
Ba tax na moom li mu résumé nii, genre dama bëgg mu gën a, parce que man toog moom xam plaisir la ci man, ah, plaisir bu rëy la ci man, parce que dafay def lu nekk. Parce que nag li may wax chaque fois rek, man du ma ku dul ndaanaan, du ma toog ak yow. Moom ndaanaan la, moo tax ñu toog, moo tax ñu ñeme toog ak moom, mu nekk ndaanaan. Ba tax suñu toogee di wax ak moom, dañuy am envie waxtaan ak moom ci côté musique, parce que ñun xamuñu lu dul musique. Musique la ñu xam, musique la ñuy dund. Kon buñ toogee ku mel ne yow, faaw ñu xam ay musique daal ci lu bëree bëri. Tey su ma laajoon tey musique tey ci lu bëree bëri ci côté fànn musique, la nga mën a wax tey ci musique actuellement ak musique ni ko jamono gi, ni ko xale di defee nii, ak à l'époque ni ko ñoom suñu papa ñoom bëggee fay daan ko defee, ñoom suñu papa Youssou Ndour, ñoom Ndiaga Mbaye ndem seen si Yàlla si, ñoom Ndongo Lo ak ñeneen ñeneen ñoo xam te ni extra extra. Tey nag nga jàngateeg tey jamonoy démb ak jamono tey ci côté musique?
Waaw, tey ñooñu nga tudd ay monument lañu. Ndax ko si mel ni suñu baay jooju di Njaga Mbay, mënoon a way lool.
Dëgg la.
Njaga lu mu woy téere la. Tey boo seetloo tey xale yu mujjee juddu dañ ciy seppi sax, ñuy jël ay voix am. Kon kooku ndaanaan la woon. Jóge ci loolu dal suñu mag di Yuusu, monument. Moom it lu mu woy téere la. Man nee naa xale yi ñi mujjee juddu nii dugg ci aar, nañuy déglu mag ñooñu.
Dëgg la.
Saa suñu wéetee, nañuy teg seeni way di ko déglu ba pare di ànd ci way wi. Kii du Yuusu tey, ku dëppoo sa casque, jël ay morceau Youssou Ndour, nga dem ba géej di déglu ay wayam, ay ancien wayam, di ci topp di way. Barke yonent bi, bis boo wéeteeg say morom doo wayandoo kenn. Ngay topp ci ay wayam di way ci octave yow muy waye. Ah, tey xale yi nañuy Nanu gën roy ci loolu. Ba pare ñu gën a jàngaat. Bu nu xamul nan dem laajte ji ci ñi leen ci jiitu. Loolu dafa am solo. Ah, bu leen xolo, bu leen rëy jàpp, bu leen dara jàpp.
Dëgg la.
Ndax tey ay jàmbaar lañu fi ñu tey ñoom fi ñu tombeel la. Danoo tombeek fi musique bi neexee. Ndax danoo tombeek, xam nga bu njëkkoon tey ñoom Youssou bu ñu la nettali seen jaar-jaar. Tey day met, mais ñoom danoo juddu rek fekk ka fi mu nooy nepp. Waaw. Kon maa ngi leen di ñaanal tey nan gën a góorgóorlu rek. Waaw, nan gën a góorgóorlu ndax ay jàmbaar la. Ndax ñoom âge bi ñu am tey, ñoom Youssou âge bi ñu ko amoon, daawuñu woon sax di jouer, ndax xam nga dañ ko dem takkale boobu. Boobu yombul woon. Ndax tamit dafa am luñ ci xam.
Dëgg la.
Ndax danoo yàgg ak ñoom.
Dëgg la. Dëgg la. Ba tax na comme ngeen baal ñu rek ci côté bruit bi ngeen dégg yooyu, maanaam tey soo bëggee dégg-dëgg rek, kër ngéwal nii lay mel.
Maa la wax.
Kër instant bi nag xam naa ne bu tama yi ñëwoon, sabar yi ñëw, fii day gën a yëngu.
Ëpp na.
Mais nag comme instant bi dañoo nëbbu sabar yi, nëbbu tama yi, ndax moom dañ ko fekk mu jugee répétition sonn, moo tax mun ñu permettre ñu am benn genre tama wala benn genre kii, dañ ko koy baal. Mais ngeen jégal ñu ci côté bruit bi nga xam ne mi ngi daw si ginnaaw, yooyu yëpp mënul ñàkk, parce que c'est la ngéwal daal. Da nga ko def yëfi ngéwal rek mu daal di ngéwalee. Ba tax Baye Demba, fi may ñëwaatee yow rek mooy nga génne benn son ba xam ni et puis dafa cartonné, muy Balaaya.
Waaw.
Dafa cartonné et dancehall. Mu nekk son boo xam ni tey ñëpp a koy bàyyi xel, son boo xam ni tey foo munti jaar nit ñi ñu ngi koy waxtaanee, xale yi ñu ngi koy fecc, ku nekk na nga koy defee, yaa ngi koy defee. Idée boobu noonu, idée bi fan la jógee, lu waral nga créé dancehall?
Waaw, tey dancehall. Tey dancehall dañ dem ba studio. Ndax xam nga fecc ma. Tey boo seetloo, ma nga jóge ca américain ya.
Waaw. Waaw.
Léegi ma ne mais rythme bi di dancehall, mais kii pourquoi pas mënuma ko jël man boole man li ma yor. Ndax li ñu yor dafa riis muy sabar.
Waaw.
Gars yi nañ ci gën a bàyyi xel.
Waaw.
Li ñu yor dafa riis. Ñu dem ba ci biir, ma ne kat rythme bi ak sama rythme bi ma yor bu ma ko boolee leneen la ñuy dégg, ndax dama dugg ci américain yi. Parce que morceau bi tey boo seetloo, ah, tey boo dégloo ba ci biir, Baara Mbay.
Waaw.
Ngéwël.
Waaw.
Ah, Ci ngéwël la ñu déparé, départ ci Baara Mbay.
waaw. Waaw.
Wàcc xëcc tuba yi baraaye.
Waaw.
Na xaarakat ma dugg, na kat xaarakat ma dugg ci américain yi, boole ko ak jamaïque bi.
Waaw.
Boole loolu mu doon beneen rythme.
Et lu bon moi.
Waaw.
Waaw.
Ndax dañ déparé ci Baara Mbay, wàcc ci baraaye, baraaye sama ceinture dafa réer bara, après ma ne mën nga lëmbalu daan sol ci ket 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 ket, mu doon beneen affaire. Moo tax affaire bi mu génne tey, xale yu ndaw yi sax, xale yu ndaw yi ñoo gën a bëgg morceau bi.
Waaw.
Ndax dama dem toog fii, nit jóge fa la ñëw na ma bàyyi mere naa trop, ma ne ko waaye saa lan la, mu ne ma sama doom ji fu ma toogee mu ne ma papa jàppal ma YouTube, Jàppal ma lëmbul dancehall.
Billaay.
Benn jour sam benn xarit, doomam dafa feebar. Doomam daa feebar. Mais doom ji saa yu bëggee doom ji kontaan. Te doom ja feebar, ah. Mais da koy jàpp sama way bi lëmbulu dancehall ak ni muy tëddee noonu feebar. Mais bu ko dégloo rek day jóg. Mu woo ma téléphone di ma ñaanal ci loolu quoi. Na ma sama doom kenn mënu ko naxee dara te dafa feebar, mais saa yu ma ko tegalee sa morceau bi rek mu jóg. Mais loolu sant Yàlla la.
Et puis son bi dafa am ki nga xam ne mooy Fallou di, waaw, Fallou Faye di doom ci Mbaye Gueye Faye, apporté ci aussi benn touche bu doy waar, maanaam côté rap. Waaye nag ñu bëri ñu ngi doon wax naan la moo tax Fallou jël loolu. Xam naa bu ma ko gisee moom, xam naa ne Fallou dinaa ko laaj la moo tax Fallou yem nu yebe bu toll ni papaam ko xam-xamam ko ci ay tamak ci ay yooyu noonu ci rëng-rëng yi, Fallou ñëw di rap loolu, après dinaa ko laaj. Mais tey Fallou ñu gis mu indi beneen apporté beneen touche ci ngéwal gi, ah, parce que mosu ñoo xalaat ne géwal dina dem bay def rap. Fallou ñu apporté ci rap boo xam te ni et puis mu gën a def benn bombe. Lu war a choix bi Fallou dugal ci rap?
Waaw, tey mooy li ma la wax rek, 5-5 moom danoo bëri caaj.
Waaw.
Mooy li ma la wax sànq, mën nañ mën ñun mën nañ ci biir boor, mën ci biir boor.
Waaw.
A Fallou nag mu nekk sunu doom ju yaru, neex a àndal. Vraiment tey bi mu ñëwee ci studio bi, loolu lañ ko soxla woon moom. Rôle boobu moom lañ ko joxoon. Te xam nga moo tax dafa ñëw rek dugg ci.
Et puis mu assuré ko.
Ah, kuy sa baay ñu ne Mbaye Dieye.
Waaw.
Polyvalent.
Waaw.
Bu defu woon loolu, géej leen ko yóbbu, xooj ko ci mbeex mi, boole ko ak maam lëg daawur.
Te xam nga yëfi ngéwél du yomb.
Waaw, maa la wax lii, maa la wax lii.
Ba tax na dañuy ñëw ak moom ci li nga xam ne mooy maanaam soirée bi, soirée le 28 novembre fële ca Gaynde. Mun nañ xam soirée bi naka lay demee?
Li ma la bëgg a wax mooy danoo toog 9 mois sabar yënguwul. Dama xam ne gars yi nama nan ko ak ñun li ñu denc. Incha Allah rabbi, bu nu ci Yàlla yóbbu jàmm, ndax rythme dafa war a dekkiwaat.
Dëgg la.
Te kañ lañ koy dekki? Le 28 novembre.
Ay rythme ngéwël.
Fële ca Gaynde. Loo dégg luy riir rek, xamal ni bàyyi la. Bu jour ba, incha Allah, maa ngi ciy woo ñëpp. Ah, bés ba maa ngi ciy woo am di jàmm yi, fan sa yeeg xarit.
Wool ku la neex.
Samay mbokk artiste, rawatina sama mag ji Youssou. Ma war ci sargal Doudou Fall, war ci sargal tamit Youssou sama xarit, Pape Diouf waxi nopp. Ah, sama mbokk artiste yëpp. Bés boobu daal, le 28 novembre daal, ah, yéen a ngi ci biir de.
Waaw, ati ba dañuy ñëw.
Pape Torino sama waa ji.
Kenn du moom.
Mbokkum yaayu Ndaama.
Kenn du moom.
Ñooñoo neex a fekk Torino. Ñu ngi ci bés bi.
Dañuy ñëw.
Incha Allah.
Et puis fi ma koy mën a jeexalee sax, wala boog fi nga xam ne bëgg ma woon dem, parce que moom plaisir la ma toog partagé ak moom, parce que bi ñuy nekk tout tànk lañ ko doon bàyyi xel. Kon bu ñu demee ba toog ak moom, loolu day mel ni dama mel ni ku toog ak Youssou Ndour, dama mel ni ku toog ak Mbaye Gueye Faye, parce que plaisir bu rëy rëy la ci man. Voilà quoi, xool sedd na.